عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Yi mu mel ni ginnaaw ba nu nekkee ca kër ga ba ni nu jaaree ci yoon bi ba ñu nu dugg see ci tànt bi, gis ngeen Cheikh Omar Bara Sarr bi mu dugg see, jànkati xasaay di jàng, ñuy waxtaane borom Touba, mu fekk leen fa mu nekk, defete aw ma neenam, teral leen ci wërsëgam. Waaye nag Cheikh baa ngi nii taxaw, sëñ Moustapha Kamal a ngi nii ak délégation bi nga xam si ni ñoom lañ àndal jógee ca kër ga. Cheikh bi nag boo gisee boobu ba léegi mi ngi toog ci jotaay bi, jotaay bi yàgg na lool, waaye Serigne Touba mooy li ko ñor ak Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ni mooy sangam ba. Ñi mu àndal am ci ñoo xam ne si dañoo war a delluwaat Ndakaaru ci guddi gi, te moom mi tamit dafa war a génn te fii ni guddi na. Waaye nag la mu waxoon te ak salaam lépp def na ko. Kon Cheikh bi ñëw nga ci bis bi, gis nga bis bi ni mu demee, jànkat yi teral nañ la, géwël yi, communicateur yi ñëpp tatagal nañ la. Su ko defee ñu bàyyi la nga wax sa mbégte, sant kilifa yi nga xam si ne ñoom nga àndal ñu gunge la fii ci bis bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. يا خير منزل الوقا بعصبلة وخير منزل الحباب بسملة. صل بتسليمي على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا. Xad fakk kabla xad basta fadla fa dur walla wan fi jaay. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla moo yàgg fi loolu te wér, te taalibe yëpp yàgg ci ginnaawam. Xanaa di am mbégte rek ak kontante, mbég mu yaatu ak kontante bu yaatu. Li may wax ne àdduna lenn desu fi lu dul di sant Serigne Touba, te ñu nit nekk nañ koo xam ne lenn rek moo ñu ñor, te bu ñu ku ñu ci yëkkati ñu jóg, mooy dañuy sant Serigne Touba. Ndax damaa gisul jaamu Yàlla bu ëpp ci kaw suuf sant Serigne Touba. Gisuma it xew luy nuru xew bu ëpp xew di sant Serigne Touba, te looloo fi xew. Te mooy lu xew loo xam ne du xewi ba àdduna du tukki, waaye leneen lu fi xew lu sant Serigne Touba dina xewi. Li nu yëg ci sunu xol ci mbég mënuñu ko sax wax, waaye di sant ak di gërëm mbokk taalibe yi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, waaye di jiital sant bi, di jiital ci sant gi ci ñii ma àndal, sëñ Kamal Mbàkke mii nga xam ne mi ngi bàyyi léppam ñëw ànd ak man, waaye sëñ Daam Njaay mii nga xam ne amul jot jóge ba Aliya bàyyi léppam ngir ànd ak man. Maa ngi sant ñëpp, damay bañ a dugg ci lim, ndax boo limee am ñoo tudd am ñoo tuddul. Gis nga ñi ànd ak man ni ñu toll, mënuma tudd ñëpp seeni tur, te boo tàmbalee lim rek am ñoo tuddul. Moo tax xam naa ne loola du ñàkk yow da nga ci gën a mën a sori. Santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp. Di sant nag sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo ñu dippee bis bu ñu toll. Sunu xarit la, nit ko baax la, te xam na ne man ku ma woo ci leneen lu dul lii doo ma gis. Kon su ma woowee ci lii dina ma gis. Xañ na sax ni ma ko bëggee woon demewu ne, ndax jotaay bi xataay bi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi war a dellu ba Dakar, man maa ngi war a génn. Kon moo tax ma tënk ko nu mu gën a gàttee rek ngir teew bañ gis ma rek ma dellu ci tey. Waaye ñi nga am mbégte moo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay, sunu xol sedd na.
Dañu gis lu nga xamante ne nii mun nañu ne gëj nañu koo gis, ndax dañoo gis may ma sëñ.
Ñëwal, ñëwal.
Voilà, Serigne Cheikh, dañu gis tey lu doy waar, sëñ Cheikh Omar, parce que dañu gis bi nga ñëwee mbooloo bu takku dar la, waaye ginnaaw loolu ñu gis kilifa yu bëri dar la. Ñu bëggoon a xam tey lan mooy sa secret ba ñëpp daal di lay jox bopp bu passé alxuraan bi nga xam ne yaa ngi koy teral saa soo xëyee.
Bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, gëm Serigne Touba, wóolu Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba mooy sama secret. Dañuy wax ne nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit njariñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit njariñ. Te damay wax ne sunu borom subhaanahu wa taala tey bari na sax kuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla kéem kàttanam, la muy yaakaar ca Yàlla rek mooy ëllëg njariñ lu mu ko war a jariñ ca àjjana wala leneen. Kon man li ma yëg ci sama diggante mbokku taalibe yi mooy dan ma bëgg rek te Yàlla tax, ndax ñun bu ñu amee secret, benn secret la, mooy bëgg Sëñ Tuubaa.
Bu ñu amee secret, benn secret mu yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon man loolu laa jàppee secret bi, waaye du leneen.
Serigne Abdou Salam, sànq dañu koo dégg moom mi nga xamante ni moom moo organisé bés bi, mu wax ni da ngaa wàññi ay millions yu bari teg ko ci loxoom. Jéem naa koo laaj nag ñaata la, waaye nee na ëpp naa tudd ci télé. Tey millions yi nga xam ne wàññi nga ko teg ko ci loxoom, bëggoon nañu xam bu weesoo jàppale bi lan moo ko waral.
Waaw, li mu woote daf ne day sant Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan, waaye di ci sant Serigne Touba. Comme Serigne Touba lay sant, te man yëg naa ne li ma am lépp Serigne Touba ma ko defal. Du moom rek, képp ku ma woo ci kaa ñu sant Serigne Touba, damay ànd ak yow ñu bokk sant Serigne bi, te yëg ne Serigne bi rek moo waral lépp. Fuñ toll nii xañ na am na ñooñ buñ gisee leen dana leen jaaxal, waaye wallaahi wala si barke alxuraan, yëguma ci lu dul ak sant ci Serigne Touba, yëguma ci lenn lu dul ak sant Serigne Touba ak dolleeku ci Serigne bi ak yëg ne lépp Serigne bi la. Lu dul loolu yëguma ko ci, ndax damaa xam ne lu waay am ba fàtte li la ko jox, bis dana ñëw nga ñàkk te dootoo ko dab. Te wallaahi wala sim Sëñ Touba rek a fi ne.
Cheikh Omar, laataa ñëw tàggatoo, gis nañu ne Touba ñëpp jox nañ la bopp. Li ko waral, ñi nga xam ne dañuy am seen ay aajo nga leen koy fajal, moo xam ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ak yoon bañ nar leen teg loxo, moo xam jigéen ji nga xam ne dafa taxaw mënta am doom, moo xam képp ku nekk ci jafe-jafe ba nga jàpp ni yaa ngi ci biir bàmmeel, nga di leen jàppale ba ñuy génn ci xat-xat yooyu. Lu ko weesu, ñu gis ni mbiru daara da nga cee xër lool, ndax dégg nañ ne daara yu bëri fii ci Touba Mbacké yow yaa jënd matelas, yaay jënd dàll yi, yaay jënd lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk, bassan yi lépp yow yaa koy jënd. Ñu bëggoon a xam loolee lépp tey lan moo ko tënk.
Waaw, dama jublu di liggéeyal Serigne Touba ci lépp lu ma njortu ne bànneexu Serigne bi la, rawatina lu jëm ci alxuraan. Moo tax may taxaw taxawaay yooyu ci daara yi. Kantaan nag xam-xam bi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci ñenn ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe, xam-xam boobu sunu waajur wu góor wi ñu jur moo nu ko jox, ñu koy jëfandikoo ci jullitu yàlla yi, di leen ci taxawu, di ci faj seeni aajo, yàlla di ko antul, yàlla di ko nangu. Kon lii nuru fajuk aajo du ñun, lu yàlla nangu la. Ñu jëlee xam-xam bi suñu waajur bu góor di ko def. Li nga xamante ne mooy nuroog fajo aajo ci nit ñi du ñun, yàlla moo nu dimbali ngir ñu dimbalanteeg mbokku taalibe yi, dimbalanteeg mbokku jullit ñi. Damay wax ne damaa jàpp man, damaa njortu ne ñaari rek moo tax sama borom indi ma ci kaw suuf, mooy faj aajo ci baatin ak ci saayir. Bépp aajo ju yegsi ci man ci baatin dama man ci dara, dinaa fexe ba mu faju. Jëpp aajo ju yegsi ci man ci zaahir dinaa fexe ba mu faju. Ndax tey bari na koo xam ne ñu ngi koy jël di ko dool bërëb di ko tëj, xañ na ñàkk ay moyen ak ñàkk taxaw rek moo tax. Waaye boo jëlee ña ko war a taxaw, ñu leen tudde ay avocat, fay leen, taxawu ko na nga ko war a taxawoo, yàlla mën na ko mucc ca loola. Te kooku diir bi mu mucc ca loola, diir boobu mu fa nekk te mu waroon a tëdd fële war fa daji coono, xañ na suñu borom mi nga xam ne mooy fay jëf du la seetaan ci jaamu yàlla yami jaamu yàlla. Kon man li ma yëg rek sama digganteeg mbokk taalibe yi, sama diggante waa di mooy lu fi xew dina xeewi, lu fi riir dana bis dana ñëw mën a tekk. Kon ngalla boo ca tolloo na nga jël lépp jëmale ko ci yàlla, ba bis bu xëyoon yam fa doo jëppe sa bopp, nit ñi duñ la jëppi. Fasuma yéene ci kàttanu yàlla bu nu yàlla dimbalee ñu dégg leneen ci ludul liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi, ci daara yi, ci mbokku taalibe yi, ci ñi ñëw doole, ci loolu rek lañ nekk. Te ci kàttanu suñu borom ci lañ fas yéene nekk, ndax loolu lañ gëm ne moo fi des ci jaamu yàlla. Wirdu gu bari geek julli gu bari geek ba pare di seetaan jullit ñi ñuy nekk ci ay jafe-jafe, loolu amul njariñ. La ngay toog di wird ak di julleeg loolu lépp baax na, waaye li ëpp solo ci jaamu yàlla mooy fexe ba jaamu yàlla yi, fexe ba jaamu yàlla yi duñ am benn jafe-jafe ci seenug dund. Loolu moo ëpp lépp, ndax yow mi toog di wird, jàmm ja nga nekk ba wird, sa mbokkum julli toog di souffrir ba moom sa mënta sax julli julli gu yegg, boo yaakaaree ne sa jaamu yàlla googu mooy jariñ, alors que nga dem dimbali ko, nga dem dimbali ko moo ëpp njariñ ci yow ci jamono jooju.
Sëñ Cheikh Omar, ñu tàggatoo ak ndaw yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci réseaux sociaux yi, ñu tàmbalee gis ñuy ŋàññ ñenn ci ay kilifa diine, di leen xotti seen worma, di yëkkati ay kàddu yu tegginewu di ko teg seen kaw. Tey ban message ngay lancé ci li ni mel laataa ñoo tàggatoo?
Ñi nga xam ne ñoo koy def daanaka du ma am lu ma leen di wax, ndax bu leen wax doon jariñ gindeeku nañ bu yàgg. Waaye man ñi may waxal mooy ña koy déglu, ña koy déglu. Tey bu fekkee dañoo ŋàññi sab sëriñ, nga dem dugg fa taxaw seetaan ko, diir bi nga koy seetaan moom mi ŋàññi sab sëriñ yaa ngi koy fay te yëgoo ko. Diir bi nga koy seetaan, bi nga ko seetaanee ba pare mu metti la, nga yónnee ko sa mbokk taalibe bi ne ko xoolal kii li mu wax sëñ bi, yow yaa ngi koy fayaat en même temps te yëgoo ko. Yaa ngi dégg? Diir bi ko kooku di seetaan tamit jël temps am di ko woo naan ko yaa wax lii sëñ bi, lu tax nga wax lii sëñ bi, ñu ngi koy fay te yëguñ ko. Kon ki fi ne te jàpp ne lam nekk baax na, nga xam ne baaxul, da nga koy wan ne ko ñun yëguñ na yaa ngi fi, bu yàggee mu toog. Waaye boo xoolee ñiy wax lu ñaaw ñëpp ñi leen di dégloo leen di dooleel. Kon man ñi leen di déglu laay waxal, waaye ñiy wax lu ñaaw amuloo leen.
Waa xanaa sant Serigne Touba, sant Serigne Touba, sant Serigne Touba. Moom la ñuy njëkkee, moom la ñuy tëjee. Di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Damay wax sànq ci biir ma ne leen bari na dëkk yu tàkk wax a ko taal, waaye jëf moom bariwut lu muy yàq, waaye wax dafa bari lu muy yàq. Kon nañ wàññi wax ji te jëf. Damay wax ne mbokku taalibe yi, li war a doon seen xëntawu mooy ku ci nekk na fexe position bi muy taxaw ak fu mu mën a bokk nag ci wàllu diine, bu sëriñ ba soxlaa rek mu jëfam man faa yegg. Loolu nag ay wax mayewu ko, loolu teel a jóg bàyyi wax tey jëf moo koy maye. Kon nañ wàññi wax ji tey jëf. Maa ngi santaat Serigne Touba, di sant mbokku taalibe yi ma Yàlla booleel. Maa ngi koy bamtuwaat ba ci ñu jógee Dakar, ku ci ne fu ñu toll nii daanaka yëf yi da ngay gis ne day bari ñoo xam dañ ciy sonn te doo mën a lim turu ñëpp. Waaw, sëñ Massamba mi ngi naan am na kilifa gu sant Mbàkke mi ngi ci jotaay bi, maanaam doo mën a lim ñëpp, ñëpp ay ànd ak yow.
Sëriñ Kamal Mbàkke.
Sëñ Kamal, maa ngi sant ñëpp di gërëm. Xañ na boo joxee sàdd dina ma gën a yaatalal ñëpp, waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfati, jërëjëf, jërëjëf.
Comme ça su nekk rek ni ñu koy defee, fàttali leen rek ñu ngi fii ci diwaan Touba Mbacké. Ki ma jàkkaarlool nag mu di Abdou Salam, ma fas yéene ko dékk sama micro daal di ñuy wax programme bi nga xam ne kilifa yëpp nemmeeku nañ ni ñëw nañu teewal ko. Abdou Salam, maa ngi lay ziar.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay ziare bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàgg fi loolu te wér. Ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Modou Mbène mu yàgg fi loolu te wér. Di am mbégte bu baax ak contentement, di sant Cheikhul Khadim sama waa joojee nga xam ne amul lu dul moom. Di sant nag ci moom muy maam Cheikh Issa Diène mi nga xam ni guddi gii tey, guddi gi Cheikh Issa ko waral. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen fay. Waaw, guddi gi nit ki ci leen la nàmpatal rek loolu nga xam, nit ki ci leen la yar loolu nga xam. Te man dama judd fekk samay waajur ànd ak Cheikh Issa Diène, ma màgg xàmmee fekk leen ca loola, ma jël sama tànk teg ko ca loola, seen leen ñuy doxal, ma fe ma yaakaar ne war naa topp seen ginnaaw doxal. Sama waajur wu góor di taalibe Cheikh Issa, sama maam ji ko jur di taalibe Cheikh Issa, nekkoon koo xam ni boo ko laajtee ci biir kër gi ñëpp ko xam. Man nag ma xalaat ni ginnaaw man ab géwël laa nekk ci dëkk bi di wax lu baax te di ko def, war na maa woote nag bis boo xam ni dañ ciy sant Cheikh Issa Diène. Bi ma koy door boobu bis bi mënuma am 10 dërëm yu ma ci def. Barke alxuraan.
Ak ni mu toll.
Waaw, bi ma koy door mënuma am 10 dërëm yu ma ci def. Bi ma ko njëkkee def damaa wërale ay tib laa def. Boobu mi ngi nekk 2010. Yàgg na. Daarul Muxti ba ci ginnaaw suba ga laay def bis bi, te yaakaar naa ñu ngi ci. Bi ma koy def dama daan wërale. Deuxième édition noonu, troisième noonu, quatrième noonu, cinquième may baas, sixième ba Yàlla dogal tey may jël baas da ci fay 400 et quelques mille ci baas bi. Kon Cheikh Issa, cant gi ma koy cant mi ngi ma ciy dolli. Sant ma ko rek mu seetaan ma nag, ndax boo gisee mbooloo mi fi daje tey ci dëkk bi, du ma ni fépp lay daje, waaye fii la am tey ak kilifa yi fi daje. Boo gisee lii ma dajale nga xam ni bu nee la Abdou Salam mii moo ko dajale da nga naan ah déedéet.
Xamuñu leen ci caaxaan ba tax na caaxaan yëkkatiwu leen.
Dara yëkkatiwu leen lu dul dëgg ak fulla ak fayda. Bis bi nag, bis bi maa ngi ñaan ci doole Cheikhul Khadim, Yàlla bu ma ci bew, Yàlla bu ma ci bew, Yàlla na ma sunu borom def bu nu ko jubee ba àgg ca, ba def ko ba mu jeex, ba def ko ba mu jeex. Bu jàllee ma xam ni nag li ma doon def asaka yéene la. Kon naa takkaat sama laxasaay, jaajuwaat te góorgóorlu, te xam ni woote nit ñi wuy la yombul.
Rawatina fi réew mi toll.
Rawatina période bii ñu ne. Kon li tax nit ñi wuy si ma ci ñooma, waaye du ci man. Man daal Cant mënul weesu sant, sant rek la mën a doon. Maa ngi sant bu baax tey gërëm ñi nga xam ni ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii. Di ziar sama wajur wu góor bu baax, di sant sama ndey ju baax ja, Baye Sidi, moo ma teete ci lii. Di sant sama ndey ju baax ji nga xam mi ngi ci biir baas bi toog, lépp mooma. Sama waajur liggéeyal na ma, sama waajuru jigéen liggéeyal na ma. Kon man li ci des mooy ma xam fi may teg sama tànk bu baax, te ndok donte maa nga ca loolu, waaye ma gën a góorgóorlu.
Abdou Salam, ku la gis xam ne sa jëmm xale la, waaye ku xool sa jëfin ak sa xel xam ni xel wu sell nga yor, te itam mag nga, kilifa la, kilifa nga ci jëmm ji. Tey ñu gis ay kilifa yu mag teew fi, naka nga def ba am relation bi ni mel? Parce que xool nañ ci côté sécurité bi mat na, xool nañ ne kilifa yi ñëw nañ, naka nga def ba am relation bi ni mel?
Waaw, damaa gis nit ñi da def lu baax, ma màgg baax nekk ca loola, xalaat ni war naa cee roy rek. Leen lu ci nekk rek, man am-am bi nekk fi, waaye pas-pas bi mi ngi fi. Bu nu xëyee suba ba ngoon ci pas-pas boobu rek la ñuy dox. Bis bi nag yamale wuñ koog lu Yàlla bind, ndax sama sëriñ Cheikh Abdou Salam Jenn, caatum Cheikh Issa Jenn, moo ma ci jox ndigal. Bis bi teraanga moo ci njëkk ni ma nag bis bi dina am jàmm, dina neex. Kon loolu su nekk tele fi ne mënatuma laa wax lii mooy, mënatuma laa wax lii mooy.
Nga ko tàmbali woon, waxoon nga ko ay.
Waaw, mënatuma laa wax sax lii mooy émission nangam, ndax man daal xam nga lu ma xalaat ni moom lay def, damay def. Bu jàllee ma xalaat déwén ni war naa ko def, bu déwén ñëwee ma def. Lii rek laa ci def, wallaay laa si. Journée culturelle bi nag, li waral sabab bi Cheikh Issa Diène dong la. Sama xol daa sedd, mënu maa wax, waaye am na ñu ma jàppale ci bis bi, taxawu ma, yiir ma at fu ma teg sama tànk ñu teg ko seen tànk, di yëkkati seen teraanga ci bis bi. Bis bu mel nii doomu aadama yi la ak ñi ma Yàlla booleel. Cheikh Omar Bara Sarr, maa ngi koy sant bu baax. Cheikh Omar Bara Sarr daf maa woo foo ne, ma ne ko maa ngi Dakar.
Cheikh Omar Bara.
Bara Sarr, maa ngi Dakar. Mu ne am salaam, suba boo xëyee ñëwal Touba. Ma xëy ñëw Touba, mu bindal ma segu 1 million.
Cheikh Omar Bara.
Cheikh Omar Bara bindalaat ma segu 950 000, ni ma 1 million bi yaa ko moom, 500 000 bi yaa ko moom, 250 000 yi joxal ma ko diw, 150 000 yi joxal ma ko diw, 100 000 yi joxal ma ko diw. 2 millions et quelque Cheikh Omar Bara Sarr la ma defal ci bis bi. Bi mu dugg see sama xol daa sedd, mu fekkoog Serigne Djili Niang, kennal Sëñ Touba mi nga xam ne xabon wi noonu wi nu rey ci bis bi, nag wi xaalis bu bëree koy jënd, mu jëndal ma ko.
Wax nañu nagu 5 million nga rey.
Nag wi jege na loolu, ndax nag wi boo xoolee ni mu toll, ah, nag wi teraanga la de. Dama ni bis bis la rek la. Cant naa, gërëm naa ñi ma Yàlla boolee ñëpp, gërëm naa leen.
Ngay ñaax ndaw Touba, ndaw Touba loo leen di ñaax?
Waaw, ndaw Touba li ma leen di ñaax, ñu ngi ci leen war a nekk. Nanu gën a góorgóorlu te gën a laxasuwaat te gën a takkaaywaat te xam ni ñun ay taalibe lu Sëñ Touba la. Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.